Jërëjëf mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Alxadimiya ba tey rek, ni leen ko wane ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, waaye fekk fi kenn ci jàmbaari Cheikh Abdoul Ahad yi, muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou. Nga xam ne moom jëmm ji boo ko gisee rek faw sa xel dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ngir dund gi mu koy dund, waaye pësteef gi ak pas-pas bi nga xam ne moo nekkoon ca maam ja te lépp mu koy dund. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Serigne Saliou mu indil ñu ay kàddu ci yoo xam ne day dem ci ay seede ci Cheikh Abdoul Ahad, waaye tamit day dikkaat ci ñu ndaw ñi ndaka lañ mën a dundee ak gan tawféex lañ mën a am ci dund gi nga xam ne mën nañ koo dund Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Cheikhul Khadim, te muy lu nu mën a jëriñ ci sunu dund saahir ak baatin. Kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Serigne bi mu indil ñu ci ay kàddu yoo xam ne kàddu yu soññe lay doon, waaye kàddu yu fàttali jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, jërëjëf sëñ Ahmed Dame, ñu ngi lay delloo am nuyoo, di nuyu waa Alxadimiya gépp, di nuyu it mboolem ñi ñuy seetaan, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, kooku ñuy fàttaliku de moom ci baat bu gàtt rek, ki ñëpp yaakaar moo ko yaakaar. Ki ñëpp yaakaar muy Sëñ Tuubaa daal moo waxoon ne Abdou Lahad mii am naa ci moom yaakaar. Yaakaari Sëñ Tuubaa nag ku ne xam na ne du tas, ndax yaakaare ku ko yaakaar sax du tas. Rajaa uman biya taxallaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lay yara, loolu la wax. Kon nag ku ne xam ne ne moom yaakaaram taxul de si wax. Dafa mel ne nag moom Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa boroomam da koo digoon ca ba muy nekk ci géej ga la ko digoon ne ko dinaa la may koo xam ne nii ak nii lay mel, dana la defal lii ak lii ak lii. Sëñ bi di ko séentu, boroomam it wax ko waxtu wam ko koy may, jox ko ci ay firnde. Moo tax bi mu ñëwee ba ñëw njaareem, mag ñi nga xam ne jege woon nañ ko lool, cam ñu mën caa tudd ku mel ne sëriñ Xamsatu Jaxate. Sëriñ mas na ko wax ne ko Amsatu, dama bëgg nga ñaanal ma. Ne ko moo Mbàkke, man ndax mën naa laa ñaanal? Mu ne ko waaw, sama borom daf maa digoon loo xam ne waxtu wi ma ko dige woon egsi na, te moom muy buur bu màgg bu tedd boo xam ne dara tënk ko, mën naa wax sax ba noppi génn ca la ma waxoon te du tax sax waxam dañ. Ma bëgg nga ñaanal ma jot ca, ndax kat sama jot ca loolee sama njariñ la, waaye seen njariñ la yéen. Mu ne ko boo defee ci man lu tax ma man laa ñaanal day dinaa la ko ñaanal. Bi Yàlla dogalee ñu es ci sawaal weeru kor yi ca atum ama balsasin, bi mu amee njaareem ay 3 at yooyu, ndax lasasin la ñëw, alsasin, balsasin, kon daa mel ne ca ñaareelu at ba rek ca weeru sawaal woowu ci bis bii ñu nekk tey ci la jàmbaar ji feeñ. Sëriñ bi ne ko kii laa leen doon wax, wax ci moom yu bare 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 ba àgg ci ne bu demee ba jot tagarub néeg lu ma naqari ci diine ji dana deñ ak ci sama liggéey bi. Yaakaar joojee nag dundam gépp ci la tegoon bëtam, teg ci ngoram, teg ci jamam, teg ci pëseefam ngir sëriñ bi amee ko nam ko bëggee woon. Te loolu it am na, ndax daf daa wax ne man de sama yaakaar yi bàyyi laa, te yaakaar jooju yi day dara du ko tas, ndax saa yu xëyee nar a tas bis boobu moom du ma fi yendu, wala mu gont nar a tas bis boobu du ma fi fanaan. Moo tax bi mu gimbee rek xàmmee la jaay léppam doon taalibe Sëñ Tuubaa bu koy liggéeyal di sàkku ngërëm te doliwu ci dara. Ñëpp dégg nañ ci waxtaanam yi mu ne man moom duma kenn duma dara lu dul taalibe Sëñ Tuubaa la rek buy sàkku ngërëmam, fas yéene koo liggéeyal, doliwu ma ca dara. Loolu rek mooy ak dundam. Muy koo xam ne it yaakaar naa ne ba àdduna tukki ci ay projet rek la ñuy sax di ko mottalee ko àggale, ndax lam yéene woon.
Lam yéeneel Sëñ Tuubaa te dem ca ba jeex tàkk, moom du luy xaj ci li des ci dund gi. Faaw ku ne da ngay ñëw rek bay sa war ba mu jeex. Yal na nu ko Yàlla fayal, yal na nu ko Yàlla fayal, yal na nu ko Yàlla fayal. Muy koo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa da nga ko bëgg, ndax dafa jeex takk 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 ci Sëñ Tuubaa. Maa ci am rek lu ma ci nettali loo xam ne booba ndaw la sax, ndaw lool la. Bi fi sëriñ bi bàyyi ko, li ñuy wax miraas, biñ ko defee lam ci amoon ci ab cër, booba ay atam yu néew tax na nijaayam lañ ko jox mu denc ko. Waaye bi mu demee ba am 18 at rek, dafa daal di xëy ñëw ne loolee ma amee woon ci sëñ man ak sëñ Sohaybu laa soxla woon. Ñu woo sëñam, surtout woo sëñ Mbàkke Jaxate, yaakaar naa moom la ko dénkoon, ne ko sëñam de nee na daa soxla li mu amee woon ci sëriñ bi. Ñu ne ko ah, te ñoo waxtaan ak moom rek, ndax fi mu ne boo ko joxee mën na koo pasar pasare, te ëllëg bu ñëpp di wax liñ jële woon ci sëñ bi moom du ko mën a woon, dana metti ci moom. Mu ne bu fekkee maa ko moom, nañ ma jox sama yëf. Ñu génne ko jox ko, mu sëf ko ci ay gileem, topp guddi gi dem fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha Taïf, ne ko tey jii damaa ñëw ngir jaayante sa yow geneen jaayante gu yees. Man yéen da ngeen ñoo ëpp tawféex, ndax yéen sëñ bee leen jur, ngeen liggéeyal ko ni ko ñëpp liggéeyale ba am ngërëmam. Ñun nag tawféex ji ngeen am dañ koo amul, te fa suñu yéenee doon ci moom lenn lenn lu dul ab taalibe di ab jaamam tëj. Ginnaaw lool laa fas yéenee doon ci moom nag, warumaa jëfandikoo alalam. Yow mii ko fi nekkal te mat ko sëkk, yaa moom alalam. Kon lii ma amee woon ci moom mi ngi nii, ma tegal la ci sa loxo, ba bu ëllëgee nga man maa seeral ne seetoon naa ci wicc. Sëñ Moodu ne tekk ab diir, ne ko lii nga ma jox day du ma woo nit ñi mukk di leen ko woon naan moo ma jox lii, du ma ko bind fenn nit, waaye danaa la ko suulal ci bàq boo xam ne bis bu ñoree ba góob ko rek des ci adduna bépp, buñ la dimbali woon it du la tee amul coono. Loolu ku ne gis na ko ci ak mujjam. Mujj na fu waaye amee lu bokk ci Sëñ Tuubaa, bala ngaa am jàmm danga koo indil. Damir ka daare kamil ji la mu fa bàyyi ci lu jóge ci Sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. Loolu nag di firndeel la Sëñ Tuubaa waxoon, te daana ko wax lu bari. Moom daana wax ne sëñ bi nee na, Sëñ Tuubaa nee na, ku bëgg di ab sang da ngay nangoo doonub jaam, ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo doonub taalibe. Ku ne ku ma topp ma dem, ku ma toppul ma dem, boo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Lu waay yor te attan koo joxe ngir Yàlla, boo geesoo gis ko lu ko attan jox ngir Yàlla. Loo yor te attanoo koo joxe ngir Yàlla, boo doon wër àdduna ba mu daj doo gis ko la ko jox. Bu ko masaana wax ba noppi dafay wax ne lii ma wax nag ku ko seet gis ko, ndax dama cee jaar ba jàll soog leen ko wax. Lépp lu mu daa sumb di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa day dem ba jeex tàkk doog a woote. Daana waxit ne saa yu ngeen gisee bu may tàbbi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa wax ko ba ñëpp dégg ko, damaa bëgg a dugal sama bopp, ndax su ma ko xasee wax ba ñëpp dégg ko, bala maa amati jàmm dama ko def, ndax al xurru xurrun maa lam yatakallam. Jàmbaar la joo xam ne ak dundam ak li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa, genn dund lott na ci mën koo leeral, wenn làmmiñ lott na ci mën koo leeral. Ñu ñaan sunu borom fayal nu ko ngën ji lum mas a fay ku liggéeyal ci toolam bi. Sëñ Tuubaa it fay ko te yokku ngërëmam ci moom. Nga xam naa ne ku ko gërëm la, wóor na ma ne Sëñ Tuubaa gërëm na ko, waaye Yàlla na yokk ngërëmam ci moom. Fii nag ñu ngi koy dundale nii, li ko sabab mooy doomam fi ne, soxna Maam Bousso bintu Cheikh Abdoul Ahad, di doomi soxna Rama Mbay moom sëñ Yaaram Mbay. Soxna Rama moom it soxna Ummi Faal mu Cheikh Ibra Faal moo ko jur. Moom mii mu taxaw fi kon Taxawaayu ñaari cër, muy taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad ci yéwénal ak defar ak yaatal, taxaw fii taxawaayu Cheikh Ibra Fall ci féete sëñ bi fépp, di ko defaral lépp te du ko yàqal dara. Ñun nag ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax Yàlla dañoo xiir ci Cheikh Abdoul Ahad lool, ñu bëgg ko bëgg gu tara tara tar goo xam ne mënuma cee sori sax, mënuma cee sori. Moo tax daanaka bu dul màggalu Tuubaa, benn bis bii rek moom laay defee nii ma koy defee. Waaw, moom benn bis bi képp laay defee nii ma koy defee. Tey lu ma ci xër-xër ak lu ma ko bëgg-bëgg, posé bi ma mën a am ba jaar ci liggéeyal ko ci moom moo ma ko may. Waaw, kon loolu maa ngi ko ci sant sama cantuk bopp ba di ko jottali cantuk sëriñ bi ak ngërëmam. Taxaw na fi taxawaay bu rafet, yaatal na, uuf na ñëpp, xàmmewut kum jur ak kum jurut. Ñu ngi dimbali sëñ bi ci lépp. Yal na ko Yàlla dimbali te sàmm ko te aar ko, aar ak njabootam, sàmm leen ci darajay mbootum xasida yi. Asalaam.
Jërëjëf Mbacke. Kon buñ bëggoon a xam rek, nga indil ñu tuuti rek ci ak fàttali ci diggante Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou, seenu giiru dund ci jëflante goo xam ne daana ci am ngir donga yi mën koo jëriñu.
Waaw, sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou moom benn lañ. Sëñ Souhaïbou bi ci boppam daa seeye ci biir sëñ Abdou Lahad ba jeex tàkk. Daf daa wax ne ba ma koy def kilifa de, booba xawma luy kilifa di tekki, lu ma Yàlla xiir la rek, ndax booba dañoo bokk di ay gone di jàng. Waaye naka jëkk kilifa la ko mas a def. Lu ñu wax mu ne nañ dem ci sëñ Abdou. Lépp loo xalaat rek, sëñ Souhaïbou mos a doon dara ci boppam, léppam sëñ Abdou Lahad. Njabootam gi ñëpp sëñ Abdou Lahad la leen jébbaloon. La cay firnde mooy sama waajur mii di sëñ Fallu, ba ko sëñ Saaliwu soxlaa ngir bëgg mu jàngaleel ko xam-xam ca daara ji, ba mu ko waxee sëñ Souhaïbou dana ko: "Ah, kon de xanaa nga wax ci ak sëñ Abdou, ndax ñoom ñëpp de dama leen koo jébbaloon." Sëñ Saaliwu dem ca sëñ Abdou Lahad wax ko ko, sëñ Abdou ne ko: "Tey la àllarba, waaye bu mu fa fanaan, dama jëli ko léegi." Noonu la meloon, lu mu mën di doon rek sëñ Abdou Lahad. Aw weer mas naa feeñ, weeru koor, sëñ Abdou Lahad, sëñ Souhaïbou ku ne xam na ko ci sariya ak ni mu jikkee. Waaye bi nit wootee fii ne weer wi feeñ na, dane ko na woote ca kër sëñ ba ba xam lu mu ciy wax. Waaw, léppam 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 sëñ Abdou Lahad la ko bàyyee woon. Benn lañu woon, benn.
Jërëjëf mbokki internet yi ñuy topp ci Alxadimiya, loolu lañ jëlee woon tey fii ci kër Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, waaye tamit soxna Maam Bousso moom Cheikh Abdoul Ahad nekk fii ci kër gi, comme ni ko Sëñ Saliou waxee léegi, nga xam ne moom dafay nekk di cërub Cheikh Abdoul Ahad, waaye dafay nekk tamit di Baye Fall ngir maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo jur maamam, taxaw taxawaay boobu ci Serigne Fallou ak mbooleem njabootu Cheikh Abdoul Fadal gépp. Di ñaan Serigne Touba mu gën ñoo saxal ci ak taalibe. Kon mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak Alxadimiya, ñu ànd ak yéen ci yeneen i jotaay yi ak ci yeneen i bërëb. Tey di màggalu Cheikh Abdoul Ahad, nuy naan borom Touba taasu ci barkeem, ci barkeem xasaayid yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.